Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab. Ñu toll ci suñu xasida gu mujj gi muy Chamaxmaq. Ñu war a toll ci suñu juróom-ñaareelu bind bu ñu juumul incha allah. Di fi nga xam ne rek fi la doon waxe nag fi mu dajeek jigéen jooju nga xam ne moom la bëggoon, tam nekkoon ci jegaajal yooyu ci giléem yi. Mu mel ne kon wàcc nañ léegi. Mu doon wax naan xëj na bu jigéen ñi génnee rek danaa ci fekk ki nga xam ne moom laa bëggoon, muy Lubna moom mu doon wax. Mu mel ne nag gisante na ak Lubna ba mel ne biñ jàkkaarloo rek ñoom ñaar kenn ku ne mi ngi waxanteeg moroomam ci ay bëtam. Nga xam ne jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo di xoolante rek nee na ay kàddu la. Moom la naan yawma shtaka kullun bima fi qalbihi li xibbihi bi tarfihi bima laqi maa uzru man yashkul jawa liman jafa wa huwa li damxi jafnihi lam yuriqi. Tax mu ne aahin xala dikri layaalin salafat lii maaha kalbaariqil mutaliqi. Noonu la ko toppe rek mu ne yow mashtaka, bis ba nga xamee ne jàmbat na kullun kenn ku ma ci ñoom ñaar bi maa ca la nga xam ne fii qalbihi nekk na ci xolam. Jàmbat na ko li xibbihi jëme ci soppeem, mooy kenn ku ne ma ngay jàmbat moroomam la nekk ci xolam ci cofeel. Waaye nag du ci làmmiñ, nee na bi tarfihi ci ay bëtam, kenn ku ne ci ay bëtam ci lay wàqanteeg moroomam bi maa ca la nga xam ne laqi daje na ak moom. Bi ma laqi nag mooy bi ma bi mooy maanaam bi ma fi qalbihi rek, kenn ku ne ma ngay jàmbat moroomam la muy dund ci xolam ci cofeel te jot ci moroomam jafe ko. Loolu wax na dëgg, bët léeg-léeg rek nit mën a wax ci bët, léeg-léeg nga jàkkaaru nit rek ci seen xoolante rek, xoolante bi tafaahum am ci, mu mel ne ay daa wecc ay kàddu. Mu wax nag ne maa uzru man, ana luy ngàntul koo xam ne yashko day jàmbat aljawaa njàqare la li man jëme ci koo xam ne jafaa bécci ngeel na. Waxwate moom lam yu riq tuurut di damxe jaf ni ñeel ronqoñu mbara bëtam, mooy jooyul daal ngir cofeel ga. Waaw, ana luy ngàntul koo xam ne moom mu ngi jàmbat ak cofeelam jëme ko ci koo xam ne moom daf lay bécci ngeel rek, te yow lee la dal ci moom dalu ko, moom jëraloo ko jooy, day mel ne yaa ko bëgg dëgg-dëgg, waaye sa cofeel fi mu egg ci moom egg ko foofu. Ana ngàntul kooku? Bayit woowu nag soo ko tiimee maanaam mii ma la wax rek la lay jox, waaye maanaam mi soo ko jàppee day mel ne ku wuuteeg maanaam mi aju ci bayit wi ko jiitu, ndax bayit wi ko jiitu moom daa wane ne ñoom ñaar ñëpp bëggante nañ, te kenn ku ne ma ngay wàqanteeg moroomam ci bëgg gëmu ko bëgg. Kon bu ci tegee nag ne ana luy ngàntul koo xam ne moom day jàmbat ak cofeel jëme ci koo xam ne moom daf koy béccingel, te dafa mel ne moom cofeel ga moom dëgguwul ci moom. Moo tax am na ñu koy tekkee li man jafaa, des na ko tekkee albaynu wa tafaruq, mooy ku la sori. Maanaam maa uzur man, ana luy ngàntul koo xam ne yashko day jàmbat aljawaa njàqare la li man ñeel koo xam ne jafaa sori na, mooy ana ngàntul kuy jàmbat ak cofeelam ci koo xam ne daf koo sori lool, nga xam ne loo ko jàmbat jàmbat sa cofeel moom yëgu ko déggu ko ndax sori na la. Sori gam la sori ba la ngay jàmbat dégg ko nag tax na moom du ca tuuri ronkoñam, du ca am naqaru xolam ndax yëgut lu xew. Moo tax ma naan waxu moom lam yu riq tuurut li dama jaf ni yi ñeel ronkoñu bëtam. Jaf ni yi mooy mbaru bëtam rek, mooy bëtam kon. Moo tax mu jàll wax ne nag aahin, maa ngi jooy, maa ngi jooy ay jooy di fàttaliku ala dikri layaalin, ci fàttaliku ay guddi yoo xam ne salafat wëy na, mooy paase na, lii ñeeloon ma maahaata ma àndoon koog moom, waaye nag guddi la yoo xam ne wëy na, kal baariqi mel ne ak melax, al mutaliqi guy aji lerqati. Nee na waaye guddi la yoo xam ne dafa romb rek daal di jàll gaaw lool ba mel ne melax gu ne xay rek dem. Maa ngi fàttaliku guddi yooyu di ko jooy, ndax daal doon na ma neex lool guddi yooyu desoon ak man, ndax guddi la yoo xam ne kooku mu bëgg jotoon naa ci moom, maa ngi moom ñu àndoon dund guddi yu am solo yoo xam ne bànneexu nañ ci lool. Léegi nag mi ngi jooy nag ci ñàkk gim ñàkk guddi yooyu mu àndoon ak moom.
Loolu la naan aahin maa ngi jooy xalaa dikri layaalin ci fàttali ko ay guddi yoo xam ne salafat wéy na li ñeel ma maahaate ma àndoon kook moom. Muy guddi yoo xam ne jàll na kal baariq mel ne melax al mutaliq gi aji lerxati. Daane fii mahadin ci ab miinukaay, mooy ci ab béréb. Nee na guddi yooyu maak moom ñu ngi ko doon dund ci béréb boo xam ne kun naa nekkoon nañ bii ci moom ka naxlatay xulwaana, mel ne ñaari tàndarma yene woon ci xulwaan, fii waslin ci jokk, bila tafaruqin ci lul ak tàqalikoo. Nee na la gudd la yu ñu dundoon dund gu neex, mel ne ñaari tàndarma ya nekkoon ca xulwaan. Loolu nag bu ko waxee dafa am ci xulwaan ñaari tàndarma yoo xam ne dañoo dendoon nekk peer, sësaloo woon lool. Moom nag moom waajoo xam ne dafa am kum bëggoon, kim bëggoon nag daal di koy sori, mooy tàqalikook moom dem bàyyi ko. Fi mu tooge noonu nag ci tàndarma yi nag, yaakaarloog tàndarma yi, mel ni ku tàmbali di waxtu, mel ni kuy dof doflu daal, di wax naan sama sopp bi daal dem na ba ma rek. Waaye noonu mu gisee ñaari tàndarma yi mu ànd sësaloo rik mel ne peer, loolu daal koy fàttali nag ni mu daan àndeek kooku mu bëgganteeloon noonu ñu taxaw woon ak ni mu tàqale kook moom. Mu mujj nag mel ni koy wax ak tàndarma yi naan leen yéen moom da ngeen defe ne li ma dal du leen dal, waaye mën na leen a dal. Seen ànd googu ngeen ànd bum leen war, xam leen ne noonu ngeen ànde taqaloo noonu, bis mën naa xëy rek ngeen tàqale ko. Li ma dal ci sama soppe bi kat mën na leen a dal. Ba wax ci ay bayit sax naan na ngeen teey te xam ne li ma dal mën na leen a dal. As'idaani yaa naxlatay xulwaani warsiyaali min raybi haza zamaani. Mi naan leen dimbali leen ma yéen ñaari naxlatay ni, mooy yéen ñaari garabi tàndarma yi, te ngeen yërëm ma ci li ma dal ci sikkus jamono, muy yi ma dal sama ndaw si nga xam ne ñàkk naa ko. Ci la jàlle naa leen asxidaani wayqina anna naasha sawfa yalqaakuma fataftariqaani. Na leen wóor ne kat maanaam gaaf gi ma dal ba ma ñàkk sama àndandoo bii kat, xam leen ne man ngeen a xëy mu dal leen, yéen ñaar ngeen tàqalikoo. Naan leen tàqalikoo gi ma tàqalikoo sama ndaw si jomb leen, bu leen defe ne yéen mënu leen a dal, man ngeen a xëy rek tàqalikoo daal dikk ci seen kaw. Wax nañ ne sax loolaa ci xew, mujj na ba kilifa ga muy Mansour soxlaa faju luñ ko tegtaloon ci tàndarma mu tawatoon war caa faju, bañ dikkee genn tàndarma ga lañ dagg yot ko, nga xam ne kon la waxoon moom am na. Mu jàll ba tey rek di wax mook ndawam soosu dund gi ñu doon dund ci ay guddi yu neex yu am solo, naan nil naa bihi ma nashtahi min lazzatin wa daatin fi dilli ayshin daxfaxin daxfaxin. Maanaam nil naa amoon nañ bii ci moom maa loo xam ne nashtahi danañ ko faytu, mooy des na ko bànneexoo, min lazzatin ci bànneex, wa daatin akum nooflaay, fi dilli ayshin ci keroog dund, ndax faqin gi aji dëll. Maanaam ak dund la misaal mu mel ne ker, daane dund gën doon dund dund gu neex la goo xam ne su ma ko doon misaal ci keru garab, ma ne kon keru garab bu dëll dëll la goo xam ne boo ci toogee du yëg dara ciw tàngoor. Moo tax mu ne amoon nañ dund gu neex goo xam ne bànneex woon nañ ci lool, nooflaayu woon ci lool itam. Azmaana kaana ci jamono ya nga xamee ne nekk na azzaadu muur ma musaa'idan di aji dimbali lii ñeel ma, wa muqlatu raqibi te nagu batu aji fuglu ja. Muqla dama koy tudd lu bari di ko tuddee nagu bët, waaye mooy bëtu nit ki la ci jiblu rek. Wa muqlatu raqibi nagu bëtu aji fuglu ja daal dafa mel ne zaatu baaxaxin boroom ak patt la. Mooy jamono yoo xam ne dafa mel ne sama biddiw bi dafa taxawoon, comme noonu ko wolof yi waxe. Léeg-léeg nga dégg ñu naan diw daal biddiwam daa taxaw, wala ñu naan diw moom jamono yi daa dox. Maanaam mooy koo xam ne day mel ne rek daa toll ci guddi yoo xam daal amatul dara la ko naqare, daa mel ne léppam daal léegi dafa tege ciw yoon. Mu mel ne léegi jëmmi muur ci boppam dafa may dimbali féeteeg man, lu ma bëgg rek am ko. Moom naan azmana kaana jamono ya nekkee asaadu muur mi musaaidan di aji dimbali li ñeel ma. Booba daa mel ne muur moom daa xaritoog man rek, sama lépp di dox rek, li ma aajowoo lépp ma di ko am. Maa moom ñu ànd di dund dund gu neex goo xam ne su boobaa boo yooyee jamono su fekkoon ne am na ku ñu fuglu di ñu bàyyi xel, Bëgg a tàqale suñu ànd, day mel ni kon kooku bëtam daa pattoon ci yooyu jamono ba gisuñu. Moom la naan wa moqlatu raqibi, nagu bëtu aji fuglu ja, zaata baxaxin borom ak patt la. Waaye loolu nag daa soppi ko amatul. Mu naan wal yow ma xat, wal yow ma tey jii nag, xad zaara salaamu azzatin yuqniu min lubna isa lam naltaqi. Mu naan wal yow ma tey daal moom xad zaara mujj na nag salaamu azzatin nuyóob ku ñuy wax azza, ab nuyoom képp bu ma ci jotoon mu doy, ndax kon yuqniu dana doyluloo min lubna ci lubna isa lam naltaqi ndem mënuñoo daje. Diggante azza nag, azza moom digganteem la woon ak keneen ku ñu wax Kusayir. Ku ñu wax Kusayir moom moo bëggante woon ak ku ñuy wax azza. Xanaa sax dama naan Kusayir moo ko bëggoon, waaye azza moom bëggeelam demewutoon noonu. Muy bëgg wax ne léegi Lubna moom ñàkk naa ko, waaye am nuyoo sax, nuyoo ba azza nuyoon ka ñuy wax Kusayir, man nuyoo boobu sax ba ma ko amoon ca Lubna jël. Moo tax mu ne wal yow ma tey ji xadd saara mujj na salaamu azzati nuyoo ba azza yuqniu di doyluloo min Lubna ci Lubna isa lam naltaqi ndem dajewun. Loolu nag moom it xissa la. Xam nga moom ni muy jàngalee téere bi day wax daanaka wenn bay lu mu wax mën na caa junj xissa boo xam ne xissa boobu rek boo ko toppoon moom it day gudd. Ndax Azza jigéen la woon joo xam ne ku ñu wax Kusayri daf ko bëggoon lool. Nga xam ne dafa am bis nag maanaam Kusayr daal di romb lu Azza, romb ko ci àll bi, mu fekk moom Kusayr ci gileemam la war. Bi mu rombee Azza nag di ko nuyu ni ko asalaamu aleyka yaa Azza. Azza nag xamut ko koy nuyu, waaye nag mu wëlbatiku xool gis muy Kusayr rek mu ne asalaamu aleyka yaa jamalu. Maanaam Azza moom daal di nuyu gileem gi, wan ko ne man nuyu ma la, gileem gi laa nuyu. Xam nga loolu day metti nag ci koo xam ne daf laa bëgg, romb la nuyu la di taataan nga fay kom nuyoo, nga wan ko man nuyu ma la, gileem gi laa nuyu. Loolu day diis ci moom lool. Waaye Kusayr moom taxul mu bàyyi ko, loolu da caa far sax defi bayit moom, wane ko ah man ko daa mel ni nuyu ma, daa ne waa gileem gi yow comme yow la nuyu moom fay ko rek. Daa ne gileem gi yow fay la Azza ndax nuyu na la. Ca la waxe bay di daa ne xayat ka Azzatu baxdal hajri fan sarafat fa xayi way xaka man xayaaka yaa jamalu law kunta xayaytaha ma zilta saamiqatin indi wa ma massaka idlaaju wal amalu. Ba ne layta taxiyata kaanat lii fa ashkuraha makaana yaa jamalu xuyata yaa rajulu. Naan waaw giléem gi yow Azza yow la nuyu kay, man gàddaay na ma yow la nuyu, léegi fay ko rek. Naan ko ana lu tee nga fay ko, fay kum nuyoo waay. Ba naan giléem bi sax boo fayoon Azza am nuyoo rek man dootuma la teg benn coona, te ak cofeel rek ngay am ci man, dama lay bëgg, duma la tegati coono, duma la teg liggéeyu metti. Ba naan ak a neexoon man nuyoo boobu mu la nuyu yow giléem gi, mu nuyoon ma ko man ma man ko caa fay. Layta taxiyatan kaanat lii fa ashkuruha makkaani yaa jamalu xuyata yaa rajulu. Lam wax ne ma asalaamaaleyka yaa jamalu daal, mu ne ak a neexoon mu waxoon ma ko man bu ma jotoon ci xuyata yaa rajulu rek sant. Nee na man bu ne moon yow waa ji ma nuyu nuyu naa la dong sax, nee na man kon mu neex ma. Moo tax mu koy faral di nit ñi di ko faral di indi misaal ci lu mel noonu. Moo tax ma wal yow ma tey xadd saara mujj na salaama azzati nuyób xazza rek yuqniu di doyloo min lubna ci lubna isa lam naltaqi ndéem mënuñoo daje. Di wax naan wallaahi giñ naa ci Yàlla law xalat bu wàccoon diyaara xawmiha ci këri ay nitam, waxtajabat te yiiroo anni walif ma bi baabin ci bunt muxlaqin bu di buñ tëj, du tee nee na la zurtuha ma visité ko, nee na du tee faw ma bëttaloo lépp seeti ko ak fu mu mën a nekk. Nee na ndaw si de bu wàccoon ci këri ay mbokkam yiiru làqutu cim néeg wala kër ba tàbbi cim néeg tëj bunt bi sax, nee na tee naa egg ci moom. Daa ne duma ci bàyyi xel sax bëccëg laa guddi. Moo tax ma ne wal laylu te fekk guddi ga sax jëw nun, maanaam aw niir la wala nga ne jëw nun aji ñuul la, xaalikun bi aji kukk, moo fekkoon muy lëndëm gu lëndëm gu lëndëm këriis ni ko wolof di waxe it. Nee na tee naa bëtt guddi gi dem seeti ko.
Te duma ci bàyyi xel booba ma ngay nelaw wala nelawut. Moo tax mu ne wa jëf nuhaa te fekk mbari bëtam sax lam yëkk te xel tuf tus nga luñ ko bi araqin cig fog. Mooy wa jëf nuhaa ba ay bëtam daal lam yëkk te xel tus nga luwut bi araqin cig fog. Fog mooy ñàkk nelaw. Nee na daal fu mën a dugg rek danaa ko fa fekk seet ko ak lu mu guddi guddi, moo xam day nelaw moo xam nelawut. Daal ne te ñett nag ànd naag man yoo xam ne moom lim ma mën a fegal nunul wiqaaya sax mënu koo fegal fi'al. Mooy lim naan ma'i thalathatun taqi saaxibaha maa lam takun nunul wiqaayati taqi sayfun kasamsaamati amrin baatirin laa yutaqa bi yalabin wa daraqin wa bayna jambaya fuaadu ibni abi zufrata qaatihin qata ibnu arzaqi wa farasun kalaaxiqin wa daaxisin yowma rihaani sha'waha lam yulxaqi. Ñett yooyu nee na moom lay àndal. Ba ci njëkk nee na maa ngi ànd naag man thalaathatun ñett, nee na ñett lay àndal yoo xam ne taqi dana fegal saaxibaha boroomam maa loo xam ne lam takkun nekkul sax nuunul wiqaayati nuunul wiqaaya taqi di ko mën a fekk. Nuunul wiqaaya xam nga day fegal fi'al kasra, ndax booy jàng naxu dañ la wax ne la kasra fi'al du ko def mukk, comme ni nga xamee ne itam lisim du jësam mukk. Dañ naan la jësam muy maas maas ak néeg, lisim du ko def mukk, fi'al rek moo ko jagoo. Waaye fi'al itam kasra du ko def mukk, lisim rek a jagoo kasra. Loolu suñ ko wax arafu mujj ci baat ba moo tax ñuy wax. Léegi nag fi'al léeg-léeg day taxaw ci point boo xam ne su nunul wiqaaya ñëwul rek day war a kasra, te fekk kasra waru koo def. Su ko defee dañu indi nunul wiqaaya ngir mu mën a fegal fi'al ba kasra, ndax su ci amul rek boo kasra fi'al ba rek maanaam yi day lënt, dootuñ xam loo bëgg a wax dëgg-dëgg, ndax day jamtal ci ñaari maanaa yu bokkul su boobaa. Ci misaal ba bëggoon wax ne dara bani dóor na ma, soo ne dara bani dóor na ma moom day leer, dañuy xam ne yow yaay mafxulun bihi bi. Dara bani dóor na ma, bu ko defee faa'il nga indi muy wax kala dóor. Waaye loolu mooy bi nga ne dara bani nga xam ne indi nga nuun gi nga xam ne moo fegal fi'al bi kasra, te mooy nuun gi, ndax baat bi mi ngi yem ci baa gi, dara ba ci baa gi ci la baat bi yem. Waaye nuun googu nga indi nag mu ànd ak yenn rey nga ne dara bani am na ci solo lool, ndax moo tee fi'al bi kasra te moo ñu xamal ne dangaa wax ne yow lañu dóor. Waaye soo dindi woon nuun gi ne dara bii rek wax ci day lënt, ku la dégg day jàpp ne dangaa wax ne sama lem gi, ndax darab booba lay tekki ak lem, lem gi ñu lekk. Soo ne woon dara bii rek ku la dégg mën naa jàpp ne danga ne sama lem gi. Tey su boobaa itam ki fas ne.